Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné.
Waxtaanu Oustaz Mohamed Kane, darsu bi tous les jeudis à partir de 22h30 en direct ci seen YouTube KMB TV officiel. Maa la ci invité mbokk mi, dawal ko abonné ci page bi ndax dañ fa mën di seetaan programme yi am solo.
Ñu di jaam bu dem tànn jaam jaamam yam gëdëm jaam yam soppul dara.
Bu dee wala yasmauna alqurana ila bi sawti hasana, du ñu déglu alquran lu dul ci borom baat bu neex. Fa tabaarakallaahu, nga gis ñoo xam ne bu conférence yi amee, bu ñu ubbi alquran di jàng alquran di tajwid, nga gis ñuy jooy di joxe seen alal. Loolu gisal la alquran ji ñuy jàng ca daara ja te tajwiduñu ko ak ba ñuy jàng ca conférence ba di tajwid ñoo yem képp, ñoo yem képp, alquran la rek. Kon nit ki wax dëgg Yàlla war naa nekk koo xam ne bu fekkee alxuraan moo ko ñor te dëgg la, fu mu déggee kàddu alxuraan lam cay joxe mu joxe ko ngir jëmee alxuraan, nga xam ne suba Yàlla rek mooy tax. Waaye yow fekk dégguloo alxuraan ku koy tajwid doo dégloo alxuraan, fekk dégguloo alxuraan ku koy jàng di ko tajwid doo génnee sa alal def ko ci alxuraan. Kon jamono jooju ci la nekk yonent bi waxoon ne dañu jamono dana ñëw duñu xam borom xam-xam yi lu dul borom yére yi rëy yi, waaye duñ déglu alxuraan lu dul borom baat bu neex. Waaye mu teg ci ne wala yaabudullaa illaa bi sahri ramadan, duñ jaamu Yàlla lu dul weeru koor. Bu weeru koor ñëwee rek ku nekk dagg yi tey weeru promotion la, dañ ci profité, dañ ci nangam. Mooy li ma waxoon ci bii passé, weer yëpp weer Yàlla la, weer yëpp weer Yàlla la. Kon li yonent doon wax ne dana ñëw ci xeetam, jamono jooju ci lañ toll tey. Nit ñi dañuy rafetal seen iman, dañuy rafetal seen lisaan, seen islam dañ ko rafetal. Sa islam boo ko rafetalee, sa jaamu Yàlla da nga koy baase. Sa gëm Yàlla boo ko rafetalee, lépp lu ñëw da nga ko mën a delloo ci Yàlla. Te it doo wutal sa bopp bu ko datab jaamu Yàlla, da ngay xam ne yow jaam nga boo xam ne Yàlla moo la sant nga jaamu ko. Jaam googu du teggee ko ci si yow ba keroog ngay dugg bàmmeel. Jaam googu du teggee ko si yow. Kon su boobaa doo nekk nit koo xam ne bu lii ñëwee nga def ci lii, bu lee ñëwee nga def ci lee. Déedéet, da ngay nekk nit koo xam ne maanaam da ngay mat ci li nga doon. Fu mu la mën a fekk rek dañuy xam ne yow loo ci def rek daan kii lii naturel la ci moom, parce que xàmmiwul bis bii ak bés bi, foo ko fekk ci lu baax lii ci la nekk. Mbokk yi, àdduna fëkk nañu, bëggi-bëggi àdduna yi fëkk nañu ba nga xam ne lu bëree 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 bëri bëri tey rëcc nañu ci jaamu Yàlla ngir te lu ko waral àdduna rek moo ko waral. Hadis boobu ci lay daane boo xam ne yonent bi mu ngi wax ne jamono dana ñëw, te jamono jooju ci lañ nekk tey di ko dund. Nit ñi dañuy bëgg juróom-benni biir, waaye juróom-benni biir yooyu dañ koy bëgg bëgg goo xam ne bëgg ak xëppal la ba daf leen di fàttaloo juróom-benni biir. Ñu ne ko yaa Rasulullah, loolu mooy lan? Mu ne sa yaati samaanun ala ummati yuhibbuuna sittatun wa yansawna sittatun. Jamono dana ñëw nit ñi dañuy bëgg juróom-benn waaye dañuy fàtte juróom-benn. Ñu ne ko ban? Mu ne yuhibbuuna al-maala wa yansawna al-hisaaba. Nit ñi dañuy bëgg xalal waaye dañuy fàtte xisaab. Te kat fa inna qalilul maali aqala hisaab, ku la gën a néew xalal moo lay gën a yomb xisaab. Nit ñi nag dañuy bëgg xalal bëgg goo xam ne dafay jéggi dayoo ba bëggeel googu ñuy bëgg xalal moo leen di yóbbee fàtte xisaab. Te xamul benn xalal buy nit di xam lu ne bala ngaa jéggi siraat danga leeral xalal jooju foo ko jëlee ak loo ci def ak bi la ko Yàlla joxee lan ak lan nga ci dépassé, ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Kon bu njëkk baa ngi doon nit ñi dañuy bëgg xalal fàtte xisaab. Bi ko ñaareel muy nit ñi dañuy bëgg àdduna ba fàtte àllaaxira, te àdduna nekk daarul fana, kër guy jeex. Àllaaxira nekk dëkk boo xam ne dëkk bu sax la. Wal aaxiratu xayrun wa abqa, àllaaxira moo gën te dafa sax. Inna haza la fi suufil ula, te wax jooju mu ngi ci téere yu njëkk yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne suufi Ibrahima wa Moussa, téere maam Ibrahima ak téere yonent Yàlla Moussa. Mooy àllaaxira dafa sax, àdduna dafay jeex. Mu ne yuhibbuuna dunya wa yansawna al-aaxira, nit ñi dañuy bëgg àdduna fàtte àllaaxira. Ñu ne ko ak ban? Mu ne yuhibbuuna al-qusuura wa yansawna al-qubuura, nit ñi dañuy bëgg étage fàtte bàmmeel. Dañuy bëgg ay dëkkuwaay rek di tabax di teg rek. Da ngay gis koo xam ne fi ni nii lim xam ci terrain kenn xamul ñaata, lim tabax ci kër kenn xamul ñaata, di tabax di teg rek. Yow kañ ngay tabaxal sa bàmmeel? Laa daara lil mar'i yuskinuha ba'da al mawti ila liman kaana qabla al mawti baana wa in baana bi xayrin taaba maskura wa in baana bi sarri qaama maskura. Loolu la ñu Imam Malik wax.
Xamul génn kër guy jeexal nit bu di ko dëkkee gannaaw ba mu dee, lu dul bi muy dund la ko tabax. Su ko tabaxee ci jàmm dëkkuwaayam tey, bu ko tabaxee ci say ca xay, perte na dëkkuwaayam. Kon nit ñi dañuy kirkiri di bëgg étage ba fàtte bàmmeel. Yuhibbuuna sunuuba wa yansawna tawba. Nit ñi dañuy bëgg bàkkaar waaye dañuy fàtte tuub. Te Alxuraan wax ne: yaa ayyuhal lazina aamanu tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan. Yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen jëm ci Yàlla. Nit ñi dañuy bëgg bàkkaar, bëgg bàkkaar ba fàtte tuub. Yuhibbuunal xinaa wa yansawna al faqiira. Dañuy bëgg koom te dañuy fàtte ñàkk. Fuñ toll rek dañuy bëgg di oomal, fàtte na xam ak ñàkk ñoo yem. Yàlla dafay maye, dafay xañe. Su la mayee santal, bu la xañee muñal te xam ne loolu moo gën ci yow. Yuhibbuunal xayaata wa yansawna al mawta. Dañuy bëgg dund, bëgg dund ba fàtte dee. Te nit ki fu ngi bëgg dund di fàtte dee, lu koy jegeloo boromam jamono bu ne mu koy sori. Ndax dee mooy liy jegeloo nit ki Yàlla. Dee mooy li tax nit ki di jege Yàlla. Ndax fekk yaa ngi koy fàttaliku, da ngay mën a jëf-jëf ju lay jegeloo Yàlla. Mais fekk yaa ngi gën di bëgg dund di fàtte dee, yaa ngi gën di sori Yàlla. Te nit ñi sori Yàlla dëgg-dëgg musiba la. Soril suñ bopp Yàlla musiba la. Soril sa bopp koo xam ne moom mënul laa sori. Soril sa bopp koo xam ne foo nekk mu ngi ànd ak yow. Soril sa bopp koo xam ne moo la gën a jege sa buumu xol. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla mu ne maa leen gën a jege seen buumu xol. Kon ñun bëgg dund wër ta tax ñuy dem bay fàtte dee. Ndax nee naa ci gannaaw léegi, dee la Yàlla njëkk a bind si dund. Ku mu ci ñun, Yàlla bind na la ci toqantalu ba nii muy lu dee. Mu jëlee la ci def la deret muy lu dee. Mu jëlee la ci def la suux. Doog laa jëlee ci suux wal ci yow roxo nga doog a nekk dara. Yooyu yëpp jaar nga ci ay matières yoo xam ne lépp lu dee la. Mu doog a wal ci yow roxo ngay dund. Te dee googu ci ngay delluwaat. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum. Suuf ci laa leen bind, ci laa leen di delloo, ci laa leen di génnee. Kon kay ñun lu ñu war lu dul jaamu Yàlla rek perte nañ. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Texe ñeexal na koo xam ne sellal na, waaye perte ñeexal na koo xam ne doxalal na. Kon mbokk yi, dañ jublu Yàlla. Tey lii la ñëwee woon ci suñu nasiha. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci jaam bu xeebu bii la. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Akhukum fillah Muhammad Kane Abdul Mukhtar al Muhtasib bi Abdullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.